Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeelaat ñëpp. Ndaxee mbaay, ndaxee mbaay, yéen ñi fi toog, waaye yéen ñi doon def conférence, ñaari ndaxee mbaay yéen ngeen am. Ndaxee mbaay bu njëkk bi mooy indi nañ pôle physique, pôle mental, pôle spirituel comme niñ ko miinee, waaye ren fonctionné wul noonu, ndax ku seetlu thème yi xam ne bu si nekk dafa rax ci moroomam. Kon nag bu ñu indee pôle physique, pôle mental, pôle spirituel, pour respecter organisation la rek, waaye bokkul ak logique u xam-xam bi, ñu bàyyi ko xel. Yéen seen ñaareelu ndaxee mbaay mooy Yàlla dafa def question yi leen fi posé yépp, fan yi lañ ko doon nafar fii avant koor gi. Moo tax bañ leen koy posé, Yàlla xam na ni maa ngi bëgg dee fi ma toog. Yépp ci la bokk, waaye dafa am fu ñu bari di daanoo, ndax bu ñu nee pureté, baatu tubaab la, bu ñu nee laab, baatu wolof la, et pourtant laab partie la ci pureté, du pureté ba mu jeex. Kon nag bëri na yu ñu fi posé comme ay questions ki inquiétude. Il faut que ñu comprendre ensemble pureté bi lan moo ko composé ba pare. C'est pas pour rien ñu indi thème laab, set, sell ak sangu, parce que pureté résultat wu addition la, résultat wu addition la. Laab variable rek la ci, il faut que yeneen ñëw, pureté bi doog a mën a mat. Lu jar a bàyyi xel la. Mais gis nga question bi ma gën a intéressé sax, fan yii lañ ko doon nafar ci daara ji. Yonent Yàlla Muusa, c'est extraordinaire. Xam nga oustaz Pape Seck moom la posé ci dàll yi, mais pourtant Serigne Cheikh jàngale na ko. C'est rien de compliqué. Dàllu der yi, der bi fan la jóge? Der bi, animal bi mu jóge médd la. Moo tax kenn du ko nangu foofu. Loolu rek la. Mais mieux que ça, parce que boobu sax exemple la ci. Mais lan moo tax yonent Yàlla Muusa war a jaar fi mu jaar yëpp, war a xuus ci biir désert bi, daj li mu daj, doogay mën a jot dëgg-dëgg ci Yàlla? Parce que gis nga dafa am lu fondamental lu nit ñi comprendre ci kaawam, te mooy yaroo na kër Firawna, xëy na rey nit, mais gis nga loolu yëpp dafay prouver immaturité am. Ba bu muy génn këru Firawna nekkagul góor, nekkagul góor. Te waxuma la yonent wala nitu Yàlla, mais nit balaa ngaa doon nit, doona li nga doon ba pare. Comme Yàlla def na muy góor, na mat góor balaa muy dooni nit. Bu nekkee nit ba pare nag, dooga nekk nitu Yàlla wala yonent. Waaye loolu yëpp progression la rek. Waaye sànq ci ngoon lay déglu benn woykat mu wax lu ama am solo ci façon bu rafet, waaye mu ne Yàlla dama laa war a baalu. Mu ne ndax yéegal nga ma ci sommet yi gën a kawe ci yi nga am, yóbbu nga ma ci àjjana yi gën a neex, dunduloo nga ma expérience yi dàq ci yi nga mën a dunduloo jaam. Mu ne waaye dama dem ba yëg ni ak fi nga ma jaarale foofu yëpp, li ma fay def yëpp nekk say seytaan ak may fooy ak ay loxoom, seytaan ak may fooy ak ay loxoom. Kon nag maa ngi lay jéggalu ci ngëlëmte gi ma gëlëm ba loolu di ma war a mën a daal ci sa biir ëtt. Kon nag maa xël ma ci sa leer ba ma lab ci ba jeex tàkk.
Waaye ci barke leer googu maa ngi lay ñaan, moom mooy wax de, maa ngi lay ñaan Yàlla bu ma jóg ci di la moy, Yàlla bu ma jóg ci di la moy, ndax ma mën a dëkk ci di la baalu. Ndax bànneex du dàq ma war la, ma war a am occasion taxaw sa kanam, taxaw sa kanam, wan na le duma dara. Dama gis ni waxin boobu ni mu résumé thème bi, c'est extraordinaire. Ndax nit ni ñu ko imaam Samba jàngale woon, fu waay àgg waay àggoon na fa te àggul. Ndax tey jii nga yaakaar ne am na loo def, am na loo tabax sa diggante ak sa borom. Xam nga ñoo ngi koy wax sax li ma expliqué woon ne laa sax sobe la, mais loolu sore na. Ñaata nit taxaw julli, seen xel du nekk ci Yàlla, seen xel ak ci àjjana bi nu mu war a mel. Mais loolu waxuma leen day toj jàpp wala day yàqu julli, bàkkaar la. Bàkkaar la. Li góor gi waxoon fii, li nga def jaar na yoon wala jaarul yoon, bàkkaar la. Mais li nga war a toog di xalaat sax, li nga def yaakaar nga ni jaar na yoon, ngay war a xalaat ni jaarul yoon, pourtant loolu sax bàkkaar la. Ndax du benn la ci wóor, du benn la ci wóor. Mooy li ma expliqué fii bii passé. Mandu, mandu lu jara am la. Ndax lan mooy mandu? Fekk Yàlla ñëwul ne la lii nangam ak nangam la demee, bul ŋaang. Ŋaangu gémmiñ dafa am, ŋaangu xel am, ŋaangu ruux am. Yooyu yëpp yi jar a bàyyi xel la. Mais nag ni ma ko fi waxee démb, Yàlla jafeelul dara. Comme nag Yàlla jafeelul dara, ku si nekk na nga bëgg a diisalee sa diine wala nga oyofalee ko, mu bàyyi la ca. L'essentiel mooy prix dafa am, valeur am. Prix dafa am, valeur am. Nit nag di nga juum jox dara valeur boo xam ne Yàlla joxu ko sax prix bu ñu toll. Moo tax di nga egsi ci kanamam mu ne la zéro. Nit di nga tuutal loo xam ne Yàlla may la chance nga jëfee ko, nga yaakaar ni boo egsee ci kanamam sa lépp yàqu na, nga egsi mu lay tàcc ndax lu ndaw loo def. Parce que xam nga maa ngi koy posé ci ouverture bi, gis nga problème bi nekkul lan la diine wax, lan la keneen wax, déedéet. Problème mooy lan moo ñor Yàlla. Kawe naag suufe naag, fan la la Yàlla soxla? Ndax Yàlla mën na la yóbbu ba ca kaw, mais xam nga fan la lay nattee? Bu xëyee ne la kaay wàccal ma fii ci suuf, foos bi dafa am lu ñu fa war a raxas, ngay ut lay, daanu nga ba pare, danga ko yëgagul rek. Moo tax yu jar a bàyyi xel la. Xam nga dañ koy waxtaanee fan yi passé, falsifier yéene dafa xew. Yéene ak fi mu soree ci nit, nit malhonnête na bay falsifier loolu. Mais dañuy fàtte ne Yàlla kenn mënu koo nax te kenn gënu ko nekk stratège. Moo tax da lay bàyyi ak sa illusion, nga yaakaar ne yaa ci nekk di falsifier, di falsifier, di falsifier. Wax ji mooy ay fen kenn mënu cee dëkk. Gis nga fraction de seconde bi muy xaw a mureeku, lu mu gaaw gaaw nga ne tell ci suuf. Moo tax niñ ko waxee démb, ngistal waxuma la def te Yàlla tax, waaye def ngir Yàlla gis la, yooyu jar a bàyyi xel la. Et pourtant yooyu yëpp war na ñëw. Xëy na fi ma bëgg a mujjee mooy Zao question bi mu posé. Et pourtant en effet buñ ko yemalee sax ci cadre physique, ci cadre bu naturel, en effet ñett yooyu du génn ci besoin quotidien, mën na am. Mais man li may poser comme question foofu ñu xalaat ci mooy bu ñu nee au jour le jour, ki nga xam ni journée am 24 heures la, ki nga xam ni jour am 50 ans la, ki nga xam ni jour am 1000 ans la, noo leen di départager? Est-ce que ci même liste de besoin bi nga leen di natt?
Ñu xalaat ci ba xam. Ah, du ma bëgg guddal ndax yeneen thème a ngi ñëw, bu si nekk ak li ci intéressant, bu si nekk ak li ci am solo. Ah, yamale foofu kàddu gi ba beneen incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon xam naa pour tëj rek ci ndigalu suñu capitaine, ñu jàng fatiha, ñetti xuray salaatul fatiha, tëjee ko jotaay ba suba ak jàmm.